Donc rek pour ñi nga xamante ne ni gëm nañu dëgg, jëf jël ñax jariñu, man ñooñu laay waxal. Man gëm naa ne askan wi nii, bu fekkente ne ni bàyyi nañ xel si nga xamante ne ni moom la ñu fekk fii, seen waajur yi doon ko dund, seen maam yi, seen maamaati maam yi doon ko dund, téere yi nga xamante ne ni moom la ñu ràngoo tey jii nii, ñu donn ko si seen baay, muy nekk li nga xamante ne doon na ko wékk ko, ñu koy gëmloo nekk boo takkee téere. Jot nañu wax xale yi ne leen téere yi nga xamante ne ni moom la ñu gëm ne moom moo leen di may xaalis, téere du may xaalis. Ma naam, mun na yokk sa ngëm, maanaam sa dëgër fit, mën na la may fit daal, noonu laa ko mën a waxee, mën na la may fit, waaye mënu la may xaalis. Yàlla du maye xaalis, Yàlla ngëm lay maye, Yàlla diine la joxe, Yàlla topp te wóolu la joxe. Waaye nag su fekkente ne ni am na ñu mu may xaalis, ñooñu 1000 lañ si 14 millions. Donc soxlaa nañ, bu fekkente ne nii loolu ñuy wax ne takk téere, boo takkee téere da ngay am lii, jot nañu dindi ko si bopp xale yi nga xamante ne nii ñoom bokk nañu ak mag yi nga xamante ne nii jàpp nañu ne boo yoree ay soxna da nga see war a ba saay bu kenn feralee rek nga amal ko doom, saay bu kenn feralee rek nga amal ko doom, saay bu kenn feralee rek nga amal ko doom. Niki ni ko oustaz waxe, oustaz Alioune Sall waxe, man naa ko seetaan si petit déjeuner. Oustaz Alioune Sall nee na góor gu nekk na am ñeenti soxna. Ma naam sax si petit déjeuner waxul loolu, mais si beneen interview la waxee ne lu góor gu nekk am ñeenti soxna, soxna su nekk mu am si 14 doom. Waaye si petit déjeuner man maa seetaan mu ne bu fekkente ne nii da ngaa am doom, nga jublu woon si ne planning wala bokk maanaam soriante ñun ba xale boobu noonu juddul te mu waroon a judd. Nee na xale boobu noonu si coobare Yàlla bu waree judd dina judd, waaw bu juddoo si coobare Yàlla, xale boobu noonu màgg ba bootam saakam di dem au revoir, ne la di dem école, ne la papa au revoir. Nee na yow yaa sa yaay, yaa yaay ji, war ngeen rus, ngeen sëg, ngeen xam ne seen pexe du woon xale bi juddu, waaye Yàlla nag moom moo dogal ba xale boobu noonu daal di judd. Ndaam dëgg la ju nga xamante ne nii dëgg ju wér, gàcce la si ab jullit boo xamante ne nii loolu dina ko def, waaye tamit gàcce la si ab jullit bu nga xamante ne nii dafa jur ba pare sànni doom yi ñuy taxawaalu si mbedd mi, comme xale yi ni ñu nekkee si mbedd mi nii, amuñu système bu leen couvrir, couvre leen pour ñu mën a am revenu, pour ñu mën a dund. Ñoom jàpp nañu ne tey def safaan, ñii ñu ngi nekk ci ay góor jigéen, ñii ñu ngi nekk ci ay musiba, ñii ñu ngi dund ci loo xamante ne ni safaan la, te liggéey sax amuñu ko, ñu ngi taxawaalu si mbedd mi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, parce que defal lu ñu leen système bu nga xamante ne nii, wala boog ñoom gëm nañ dañoo war a xëy rek tekk nekk ay millionnaire ak ay milliardaire. Alors gëmuñu ne àdduna da ngay ji, suuxat ko te mu sax ba mën la jox ay fruits yoo xamante ne nii fruits yi ngay dund. Waaye def léegi mu kii, léegi nga lekk ko léegi, loolu Sénégal rek la am. Donc xale yi, il est temps que ñu utal leen yoon bu nga xamante ne nii au moins ñoom dinañu mën a am ëllëg lu ñu mën a yore seen njaboot. Waaye bu fekkente ne dañ leen indi fii ñun si àddina ba pare bàyyi leen ñuy taxawaalu, gëmloo leen ay takk, boo takkee téere da ngay am ni Yàlla na la Yàlla ki, Yàlla na Yàlla, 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 Yàlla na Yàlla bay sa tool. Daf lay fekk nga am ab tool, yor sa guppa, nekk ci waar wa di cay bay. Yàlla mayewul xaalis, Yàlla xam-xam ak ngëm day mun na nekk si yow ba mu sax dëggul lool. Maa ngi fàttala ko tumb ndeysaan ba may pare dem bitim réew, mu ne ma dama bëgg nag nga ñëw ma ñaanal la, bu ko defee boo demee rek say affaire dafay baax. Ma ne ko yow looy wax ni man ma gàddandoo ak yow pendant 7 ans ñuy galleerandoo fii, nga ne man ma dafa ñaanal la. Mburu bu amoon gàllaaj du ko takkal boppam. Bu ñu ko dàkkee fii rek mu mooy ñu dàkk ko fële, daf la am lu ma la fànqal, li ma la defaloon nii kii naa la ko nii, ma bu ñëwoon mën na la kii, mën na la ko defalal ne la nga mu indil la ko ne la. Nañu bàyyi xale yi ñuy gëmloo loolu te gëmloo leen liggéey. Jóg leen ngeen dem liggéey. 100 bi ngay am moo gën fuuf benn 2 milliards boo njublang ba jël ko am ko, te mu mën na la jural musiba. Donc il est temps que xale yi xam ne seeni waajur yi nga xamante ne ni indi nañ leen si àddina fii ba pare bàyyi leen, ñoom tamit ñu ngi wékku woon si ñàkk dégg waxu ki ne la jural ba pare. Waaye nag boo juree ba pare nag da nga kaa war a ottu. Waaw, boo juree xale bi si foo xamante ne nii dara amu fa, ñi may wax ay désert, da ko kii woon sa désert ba mu këttee ndox ma fël mu balla mu daal di ñaa. Waaw, nañu continuer di dund si loolu rek. Am réew nag loolu dakaa yorul. Am réew da ngay defar askan wu dëgër, wu taxaw, askan woo xamante ne nii wu xam si li mu nekk la, mooy maanaam nga gëmloo ko jëf jël ñàkk jariñu. Tumb ba ma waxee loolu, ma ne ko yow xanaa man damaa feebar, ñun ñu gàddandoo 7 ans, ma gis ne yow maax yow ñoo bokk rek, nga ne danga may ñaanal fa mu dem, man fële ma jëm na le, su ma fa jëmee dina am xaalis. Mu ree, mu ne ma muus nga de.
Ndekete xam nga ne boo demee fële di nga am xaalis. Ah kañ, su ma fa demee dina am xaalis, parce que système ba nañu ko bindee, boo liggéeyee nekk étranger, ala kulli xaal mun nga am xaalis. Kon ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ay étranger fii si réew mi, ils nous servent d'exemple. Ñoom ñëw nañu fii si réew mi, xam nañ ne ñun macha Allah am nañu xam-xamu bopp, waaye bëgguñu sonal suñuy loxo liggéey. Sa xam-xamu bopp bu feesee nga utiliser sa bopp rek, say loxo day dee. Au moment donné, liggéeyu yëkkati bi nga xamante ne moo am si carrière bi fii, doo ko mun a def. Comme ñun bu ñu nekkee si réew ma fële bitim réew, nañuy reyee suñu bopp si liggéeyu manœuvre yooyu di am ba am xaalis, noonu la étranger yi di ñëw fii jël xaalis boobu noonu yóbbuwaat ko seenam réew. Kon bul ne ma réew mi fii Sénégal amul xaalis, dafa dina kañ xeetu liggéey yi fi am yow moom nga xeeb, da nga bëgg a ñëw rek mu nekk si léegi, mu am léegi, nga nekk léegi. Voilà, donc loolu suñu système malheureusement liggéeyaluñu noonu. Donc moo tax ma ne la si ki nga xamante ne nii déggam dafa des, Yàlla du maye xaalis, wala bu fekkente ne nii bokk am na ñu mu ko may, 1000 lañu si 14 millions d'habitants. Kon ñun ñëpp dañoo soxlaa xaalis boo xamante ne nii moom la ñuy dunde. Bu fekkente ne nii nag dañuy war a continuer di gëm ne xaalis boobu bu ñëwoon si ñun duñu du gën si ñun, daf ñuy lor, dañuy kii moo kii ñàkk moo gën. Kon ñu continuer xam ne ah, ñun nii la ñu Yàlla tëggee, ñun réew mii nii la ñu mel, nii la ñu bindoo, nii la ñuy dundee, ñu accepter loolu, dunde si condition yooyu. Kon yow boo ñëwee jóge bitim réew, pour nga intégrer wu, c'est très facile. Da ngay ñëw rek toppaat si rang yi te bañ a méngale bitim réew ak fii. Japon ak Sénégal comme Yàlla ak Yàlli, Amérique ak Sénégal comme Yàlla ak Yàlli, France ak Sénégal comme Yàlla ak Yàlli. Su fekkee des foofu nag moom moo la gënal, ok, oui, we are here, ñun ñi ngi fii ci Sénégal di enjoy life. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne woon mooy seen émission Taxaw Seetlu bi ñu leen andiloon, di def asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.